Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amaan nañ mbégte ànd ak yéen ci Touba Monde bi TV, di bànqaas bi nga xamante ne rek moom lañ sàlloo ngir liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadul Xadim. Ñoo ngi jàll ba Touba, ñu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal ko fanu gudd ak wér, dund ba yëggale yéeneem ci ko tedd ki, waaye ñaanal jullit ñëpp ni ma koy faral di waxee ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. Noo ngi leen di balu àq bu baax ci bis bu tëdd bi nga xam ne moo di bisu korité, yamook tey ji rek dibeer ci weeru mai 2020 bi ñu nekk. Ñu nekk fii ci en direct ci Touba Monde bi TV, fas yéene nuyoo, siyaarente, balonte ak ñaanalente. Wax dëgg Yàlla namantu ko ci li nga xam ni rek ñun ñëpp man cee jariñu, muy liggéey Sëriñ Tuubaa boo xam ne yaatu na, waaye ñu jóge ci weeru tedd, weeru ngëneel woo xam ne wax dëgg Yàlla weeru gànjaru, weeru bonus su ma koy faral di waxe, di weeru koor wi nga xam ne moo di chehru Ramadan Mubarak. Ñoo ngi ànd ak ci xarale gi rek Baye Fall Thiam, di Baye Fallu rajo bi, ñoo ngi koy nuyu bu baax, waaye di ziare suñu jëwriñ yu tedd yi, Sëriñ Mahmadan Mbàkke, waaye ziare bu baax Cheikh Ibrahima Khalil, ziare ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ñun ñëpp, te kenn ku ci nekk rek amu fa ci jàppe ngir dundal sunna, waaye liggéeyal ku tedd ki, jaarale ko rek ci wax ji nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha daana ko wax: jaamu Yàlla, liggéeyalu ko sëriñ bi, waaye liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala. Kon tey dañoo nekk ci bis bu tedd boo xam ni mooy di korite, di bisu feet, waaye bisu mbégte, bisu bànneex, ngir joxe gi nga xamante ni suñu borom dimbale nañu ko ba nu joxe ko weeru tedd wi nga xamante ni moo di weeru koor. Ñaan suñu borom nangul nu ko, jéggal ñu ci bépp rëq-rëq boo xam ni am na ci, jéggal ñu bépp njuumte boo xam ni def nañ ko ci, waaye soppel ñu lépp rek, defal ñu ko aw yiw, te lépp rek mu làqal ñu ko fu yàq jaarut, waaye defal ñu ko addi ku tedd ki Cheikh Ahmadul Xadim. Xam naa tey ji rek dañuy def émission boo xam ni émission siyaar rek la, ni ko sunu mbokk yi di wax, émission tedd nga la rek, émission la boo xam ni daanaka dañ ci siyaarente, nuyoonte ci, baalonte àq. Moo tax na képp koo xam ne bëgg nga tabbi ci liggéey bi rek, boo wootee ci Skype rajo bi, incha allah kii du Sëriñ Mamadou Mbaye Thiam di nekk ci xarale gi dina la dugal. Bu ko defee ñu weccante xalaat, weccante ay kaddu ci liggéey bi nga xamante rek moo di liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Te ñi nga xamante ni dañoo fare ci diaspora bi, ñu seet yenn tànk ak yenn doxalin ak yenn fànn lañ ko war a mën a jëmale ba wax dëgg Yàlla liggéey bi ñoŋ. Ndax fan yi gis nañ ni bari na foo xam ne bu ñu fa tuddee sëñ bi mu mel ni dañuy yëkkati fitna, bari na foo xamante ni bu koy waxtaani sëñ bi daanaka dafa mel ni ñenn ñi da leen di déranger. Te li may faral di wax, sëñ Tuubaa moom nam doon ne yonent bi nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf ni woon moom yërmande la Yàlla wàcc ci kaw suuf, yërmande jaam ñi lañ donn gi mu ko donn xarfan bi xarfin, ci zahir ak ci baatin. Loolu daanaka day daal di dugg ci loolu ndonam mooy sëñ Tuubaa. Xéewal la gum xéewalele mbindeef yi, rawatina jullit ñi, waaye rawatina ñun waa Sénégal, ndax mënoon naa feeñ ci beneen gox. Daa ngi fi dégg ñu baax ñoo xamante ni ci yeneen gox lañ nekk, ci yeneen jamono, mu bokk ci lim daan wax ni na ngeen sant Yàlla ba ngeen ëpput yeesu leen, ndax mënoon na maa ñëw ba dem ngeen doog a ñëw, wala ngeen ñëw ba dem ma doog a ñëw. Kon sant leen Yàlla ginnaaw ëpp leen yeesu leen. Kon noonu la ko tudde woon. Am na tomb boo xam ne dafa mel ni andi woon nañ ko ci biir koor gi, boobu tomb la doon andi, muy gànjar goo xam ni suñ borom ci boppam moo ko xéewale jullit ñi, waaye moo ko xéewale mbindeef yi, waaye moo ko xéewale waa Sénégal. Gis ngeen ni wax dëgg Yàlla gis nañ ci jamono yi weesu ñoo xam ni ay naari gànnaar lañ, dem nañ ba barab boo xam ni sëñ ba dafa nekkoon ci gànnaar, ñu dem fa jël xasida ak Matlabul Fawzeyni di ci tawasul ci barkeb Cheikh Ahmadul Xadim.
Ngir suñ boroom teggi mbas mi nga xamante ni mi ngi ci kaw àdduna. Kon naka lañ mën a concevoir ñun ñi nga xam ne ñun ay sénégalais la, Sëñ Touba bind xasida Matlabul Fawzeyni ci biir Sénégal, bind ko ci Touba, bind ko kër Serigne Saliou Mbacké. Ñun ñu am doyadi goo xamante ni ñu ngay yóotu ñeneen ñoo xam ne kenn xamul leen. Ñun ñu am doyadi goo xamante ni fu ñu tuddee Sëñ Touba moomu, ñenn ñi teg ci ay baat. Fu ñu tëggee Sëñ Touba fu ñu tuddee Sëñ Touba moomu, ñu def ni dañuy concurrence wala dañuy concours. Te Sëñ Touba di xéewal goo xam ne ni mu waxee ni moom xas li mu wax ni xasaayidu min muxjizaatil muntaxa, maanaam sama xasida yi ay muxjiza la, maanaam kiimaan la ci kiimaan yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa bind Matlabul Fawzayni ak ñaan yi mu fi ñaan, tawasul yi mu ci def, ak nim bàkke suñ boroom, kañe suñ boroom, julli ci yonent bi, tagg yonent bi, ñaan xéewal yoo xamante nii day bawoo ci bépp gox ñëwutali si Touba. Kon bu dikkee Touba, Sénégal la dikkal. Kon lan moo tax ñu am complexe mën a jël yooyu xasida di ci ñaan, di ci tawasul, di ci ñaan suñ borom, te day gën a gaaw? Ndax moom li mu waxoon ni liggéey bi kat weesu dugub la woon yoo xam ne dañ koo jël, bojj ko, soq ko, foof ko, sebeti ko, wal ko, mooñ ko, def ko cere, teg ni bismillahi, kaay leen jëf, kaay leen jëfandikoo. Kon yaakaar naa ni bismillahi ak alhamdulillahi rabbil alamin rek moo ci war a topp. Kon mel na ni umpale na nan bu baax Serigne Touba, umpale nañ am njàngam, umpale na nan lan la yor. Waaye man li may faral di wax mooy waroon na jël sax, nañ jël baatinu sëñ bi teg ko ne, nañ jël li mu andi teg ko ne, waaye nañ basé wu ci ni Sëñ Touba nit ku ñuul la ni nun. Nañ basé wu ci ni Sëñ Touba nationalité sénégalaise la yor ni nun. Nañ basé wu ni Sëriñ Touba kàllaam ak wolof la yoroon ni nun. Mu jóg mën a jàmmarloog tubaab bi nga xamante ni imposteur la, colonisateur la, impérialiste la, faat ñu bari, dikk sëñ bi war a jàmmarloog moom ngir loolu dakk. Xanaa doyoon na sëkk ñun ñëpp ñu àndandoo topp ci ginnaawam, dëggal ko, gëddaal ko, jox ko li nga xamante ni moo di xàqam, ndax lim ñu dox suñu digg ak nasaraan boobu. Waaye gis nañ ni li may wax, malheureusement, nit ku ñuul daal, ni mu ko waxe woon ci yenn tomb, nit ku ñuul day gis weddi, dégg gëm. Looloo fi nekk. Sëñ bi nee na nit ku ñuul day gis weddi, dégg gëm. Ndax xoolal ñiy toog di wax lépp rek, li ñuy wax dañ naan la xisa sàngam diw ma ko nettali nangam nangam, te xamuñu ko, mësuñu koo gis. Ci mbind rek lañ basé. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne daa jege lool, jege nii lool rek, nga xam ni bi mu fi jógee yàggut, ay doomam bi mu fi jógee yàggut. Maa ngi koy wax léegi ci tomb korité bi, Sëñ Abdulaat radiyallahu taala anhu daan wax ni lépp képp ku ne la doomam a ngi nii, nee na soriwu la. Te ñun ñëpp gis nañ ki fi mujj ngir yam ci rek Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw gis nañ ko muy doomi Sëriñ Tuubaa. Ndax dañ ni la lépp loo xamante ni dañ ni la kat kii doomi diw la, kooko soriwu la. Kon Sëñ Tuubaa soriwu. Lu tax ñuy jéggaani? Lu tax ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa ñenn? Lu tax ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa ñenn ñi seenu fit di rëf-rëfi, mel ni koo xam ni da leen a rayal seenu taaw, te moom la nit waroon a daj la dem daji ngir nit ñi mën a mucc? Ndax bu ñu demee ci wolofalu Cheikh Moussa bi mu naan bu dul woon ak dem gi wolof nasaraan, te kon billahi ñëpp dem niiraan. Bu ñu doxee rek dañ koy gis, dañuy gis ci ko yoo xamante ni ku ko lamboo bir na la ni sa dël moom mooy naaru jahanama, Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax nit koo xamante ni xolam lan moo ci lamboo mooy soxor, nit koo xamante ni lam lamboo mooy iñaan, nit koo xamante ni lam lamboo mooy mën a jóg di liggéey sa moroom, nit koo xamante ni lam lamboo mooy bëggut kenn am dara, nit koo xamante ni lam lamboo mooy bu mënee lor moroom doo jaamam dana ko lef, nit koo xamante ni lam lamboo mooy luñ ko dénk mu luubal ko, nit koo xamante ni lam lamboo mooy boddi konte, nga xam ni fal nan ku yor rek yow yaay mbokk mi, ku yor rek yaay Seex bi, ku yor rek yaay imam bi. Booy dox toujours da ngay gis li taxoon sëñ bi ni bul woon dem gi wolof nasaraan. Kon da ngay gis ne wolof nam màndarga woo ak nam meloo woon du jiitu sëriñ bi.
Buñ amutoon yërmande yi suñu boroom ci mu wàccal ñu Sëriñ Tuubaa, daanaka duñ am aw lay te suñu boroom fam ñu jëmee mooy ci safaan. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne Sëriñ Tuubaa du rival. Sëriñ Tuubaa dañ ko war a jariñoo, Sëriñ Tuubaa dañ ko war a liggéeyal, Sëriñ Tuubaa dañ ko war a kañoo, ndax li nu ko suñ boroom baaxee te mënoon na koo jox beneen dénd, mënoon na ko def muy chinois, mënoon na ko def muy japonais, mënoon na ko def muy ab français, mënoon na ko def mu doon ab italien, waaye Yàlla namm mu doon sunu lay ëllëg, moo tax mu wàccal ñu ko biir Sénégal. Waaye jikko ju bon rek moo tax suñu borom wàccal ñu ko, ndax nin fa daan wàccee yonent yi weesu ñu dem ba fàtte siraatal mustaqim, dem ba fàtte lan mooy yoonu suñu borom, dem ba fàtte lan la fi yonent yi jàngale woon. Suñu borom daan wàccee yonent di ci boole ay téere, di ci boole di xupp, di ci boole di fàttali. Loolu ci lañ wéy ba Sénégal. Gis nga jamono bi sëriñ bii ñëw, dañ lay wax ni la ñee ngay laawaani, ñee ngay mandi d'Italie ni ko wolofal ba indee, ña ngay caxaan, ñee ngay mandi, ñee nga jël boroom xam-xam yi dooy dal leen teg buur yee ca kaw, ñee daanaka doon nañ léegi ay dak, ndax ñi nga xamante nii mooy buur yooyu. Kon loolu war naa mën a def ñu fàttali lan moo taxoon Serigne Touba ñëw, war naa tax ñu fàttali lan moo taxoon suñu borom yabal Serigne Touba. Dikkutoon ngir doon rivalu kenn, dikkutoon ngir jël taalibe kenn, dikkutoon di wane xar baax ak baatin, ndax moom li mu wax sax wax na ni lépp foo xamante ni épreuve la boo xamante ni jaaroon fa diggante ma nasaraan bi, bu mu ko jàppe kiimaan. Te doy na ci sëkk diggante 30 at yoo xam ne yaa ngi ànd ak say noon, ñu met lool, yor gànnaay mu ne, yor fetal yu ne, yor seen kattan, te kenn du leen ni déet, ndax nootoon na réew yi, ñu ànd ak yow fas yéene jël sa bakkan te mënuñu ko. Doy na sëkk wàcc gi mu wàcc ci géej gi di ci julli. Comme nasaraan bi bis bu jot ñuy jéem a jël maanaam bakkanam te mënuñu ko. Doy na sëkk gaynde gi ko booleeloon te mënulu ko dara, doy na kiimaan. Doy na sëkk nag wiñ ko booleeloon, doy na sëkk yiir ban ko daaneeloon suul. Waaye diggante Gabon dem Mayomba, dem Lambaréné, jóge fa ñëw dem Gànnaar, jóge fa ñu yóbbu la ca yéen, jóge fa ñu yóbbu la résidence surveillée Njaaréem, te mënuluñ la dara. Te bis bi jot ñi ngi pexe luy jël sa bakkan. Amul benn bis boo xamante ni defuñu ay étude ngir jël bakkanub sëriñ bi, suñ boroom muccal ko ci. Te loolu lépp mu teg ko fenn ni moom loolu sax du xarbaax, moom xarbaaxam daal mooy li mu bind ci loxo ndey joram karaamati xatu yaddi. Waaye kon ba lay mi ngi wane moom maanaam facteur humaniste bi mu yor, nga xam ni toujours dalay wan ni doomu aadama la. Moo tax mu wane yenn yi, maanaam jëm ci yenn yi. Am na ndey ak baay, am na carte d'identité, mën nga ni bis bii la gane àdduna, bis bii la fi jóge, bis bii la suñu borom dogal mu génn àdduna. Loolu lépp mbirum doomu aadama la. Waaye boo duggee ci xar baaxi Sëriñ Tuuba, dugg ci lim yor, nga xam ne moo ci zaati yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xamante ni mbiram dafa bokk ci kiimaan yi yonent bi daan wane, waaye dañoo mujjee ñëw. Waaye nga jël ko rek teg ko ne jël caractère bi ma la wax ni la sénégalais leen ni yow, kon lan ngay war a mën a bañ Sëriñ Tuuba ginnaaw nit ñu leen yow? Kon leen ñàkk sens la, ñàkk sens la. Kon nag ñoo ngi wax dëgg Yàlla yeesal pas-pas bi, te xam ni Sëñ Tuuba chance Sénégal la, dañ ko war a jariñoo, ndax xam ne li nga làmboo lépp da nga ni njariñ la loo xamante ni àndut ak lor, te néew na luy jariñ te àndut ak lor. Misaal bi ma leen di jox rek mooy médicament yi nga xam ne nasaraan si dañ koy defar, nga xamante ni danaan la boo naanee doom bi dana la miirloo, boo naanee doom bi dana la nelawloo, boo naanee doom bi mën na laa def loo nangam, kuy dawal bul naan bi doom ndax nangam nangam, effet secondaire yi am. Waaye nafal wara biradarel moom benn kàddu lañ ko mas a dégg muy Sëriñ Tuubaa te dootul ñàkk. Nga xool mag ñi mu defar, xoolal mag ñi mu defar, ñaata Seex lañ lay limal ni la diw Sëñ Tuubaa ko seexal, ba pare toftal la mbooloo, nga xam ne mbooloo mooma dañuy jàppe nit kooku Sëñ Tuubaa te dootuñu fa jóg. Maam ñoom xalaatuñ keneen. Ñi nga xamante nii ñi ngi yaakaar maam Cerno Birahim, ñi nga Ñi ngi yaakaar maam Cheikh Anta, ñi nga xam ne ñi ngi yaakaar Sëriñ Massamba, ñii yaakaar Sëriñ Mamor Magema, ñii yaakaar Cheikh Adama gi, ñii yaakaar Sëriñ Dame Abdourahmane Lo, ñii yaakaar Sëriñ Daaru Asan Njaay, ñii yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir lim ñooñu. Te ñoo ñii gisuñu, gisatuñu keneen ku dul kooku. Loolu kay sëñ bi kii man dëgg la, ndax sëñ Tuubaa daana wax ni am na mag mu mas a ñëw ndeysaan ci moom, xoromu lool nag, daan waxtaan ak lu bari ci sëñ bi, ni ko nag sëñ bi daal dama seexagut, ma bëggoon nga seexal. Sëñ bi ni ko ana loo ma fi defal lu jar ma lay seexal? Mu ne ko ñi ko fi am ñëpp kat kenn defaluloo fi lu ko jar, da nga leen koo baax. Nee na sëñ bi daal di jël kaala gi muñ, ni ko waa wax nga dëgg de, waaye ndax xam nga lan mooy seex? Mag mi ni waa man nag ca dëgg-dëgg xaw ma luy seex, man kay xanaa damay wax rek. Waaw, mu ne ko sëñ bi ni ko léegi heure boo seexloo def lu bon rek xamal ni kenn gënatu laa seex. Sa xoolal boobu jàngale sëñ bi, heure boo seexloo def lu bon nee na kenn gënatu laa seex. Te loolu sëñ bi ci loolu doon tarbiya mag ña, da ngay fexe ba moo xam ki nga yaakaar, moo xam ki nga ragal, moo xam ki la yilif, bu teewee bu wuutee nga yemale fa séenatoo def lu bon. Loolu mooy yegg ci Yàlla, mooy yegg ci Yàlla. Waaye sëñ bi daa wuy ci waxtaane ni ko loolu mooy ak seex, li ci des toftal mbooloo la. Nee na li ci des toftal mbooloo la, te loola ñaar la ko Yàlla mayoon te ñettut ci man li muy la ñette. Nee na ñaar la ko mayoon, kenn ki mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, kenn ki mooy Imam Junodi. Te nee na ba mu ko defee ci ñaar ñooñu ci man la ko ñetteel te amut ñeenteel, te la ma ci man ñaar ñee mënuñu ko ci, la ma ca man ñaar ñee mënuñu ko ci. Te loolu yi may def ci nit ñi ban di leen topp, bu ma ko defoon ci ëkk ñu toog fa te dootuñu fa jóg. Te noonu ma koy defee ci nit, nee na julli ñaari rakk moo ko gën a jafe ci man. Seetlu sëñ bi nit ñi sëñ bi seexal, ñi nga fi dëgg ñëpp ana kan lañ seexal? Xanaa mbir man yor kay day topp seeni doom ak seeni sët ñu naan sëñ bi sëñ bi rek, waaye jël kenn koo xamante da leer na santut Mbàkke, santut Mbàkke, nga seexal ko toftal ci moom mbooloo ñu mën koo xoole ni ko sant Mbàkke. Loolu ci sëñ Tuubaa rek la am. Ci sëñ loolu kiimaan la goo xam ne doyoon na sëkk. Sëñ Tuubaa day jël aw sant def ko ni Mbàkke, def ko ni Mbàkke. Waaw, ñu koy topp ni kuy topp doomi Sëriñ Tuubaa wala sëtub Sëriñ Tuubaa. Loolu sëñ bi doy na kiimaan, doy na sëkk ab jàngat, doy na sëkk ñu bàyyi ci xel. Kon Baye Fall Thiam, maa ngi lay ñaan bu dee am na ñu nekk ci ligne bi rek boo leen mën a tàbbal ñu waxtaane baaxu sëriñ bi, waxtaane wax dëgg Yàlla kiimaanu sëriñ bi, waaye saafonte nuyoonte ci bis bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bisu korite la, ñu war a baalonte àq, dafa séene niñ doon dunde koor gi rek ñu fas yéene ko wëyal. Loolu mooy lan? Sellal sa bopp. Am loo xam ne lu ñu bari danga koy daw ngir ndax danga naan day daw day dog sama koor gi. Ab jullit nag noonu rek la mën a wéy. Damay wax ni koor gi maanaam entraînement rek la woon. Compétition bi mi ngi doog a tàmbali, compétition bi mi ngi doog a tàmbali. Ñu war a wéyal liñ nga xamante ni moom ñu tënk woon ci koor gi, mooy bul wax lu bon, bul wax lu xaraam, bul xool lu xaraam, bul déglu lu xaraam. Li Yàlla xaraamal ginnaaw yow liñ dagalan, li nga xam daa dagan muy lekk ak naan, moom la la suñ borom da xaraamale woon, ñu ne bëccëgu koor gi moom bu ko ci def. Asteg nag li nga xam ne te suñu borom da ko xaraamal. Kon koor gi li may faral di wax entraînement la woon, compétition baa ngi doog a tàmbali. Niñ wéye woon ci koor gi nga xamante ni fas yéene dundal bëccëg yi, waaye fas yéene dundal guddi yi, nañ fexeet ba loolu itam mën a wéy. Bu loolu wéyee rek da nga xam ne koor gi nga doon woor, maanaam li suñ borom waxoon ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqoon jooju, maanaam ngir mu Yàlla ragal Yàlla googu maam jeexitat la war a def ci ñun, maanaam ñun ñi nga xamante ni moom lañ doon dunde koor gi. Képp koo xamante ni ba koor gi jeexee tam yaa ngi koy wéyal, xamal ni loolu mooy entraînement bi, kon yaa ngi ci biir compétition. Kon daal Baye Fall Thiam, bu dee mën nga ñëw ubbi ligne bi, képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi rek, incha allah ñu dalal la, ñu saafonte, nuyoo, waxtaanee baaxu ku tedd ki, waaye soññante suñu biir ngir diino an nasixa la. Ñu xool tomb yi nga xamante ni doon nañ ko jàngat ci biir gi, doon ko indi ci naafile yi, lu ci waaye mën a jàpp rek ñu xool nan lañ koy mën a dunde, mën koo saraku ci, ngir xam nañ ni ay tënk la woon te it jamono ji yaatu wutoon ban mën a waxtaane tomb yi. Maam dañ ko doon junj rek, kenn ku ne nag di ci xellu.
Kenn ku ci di ci bàyyi wax, ba ci bàyyi xel, waaye fas yéene tomb boo ci jëli rek, wax dëgg Yàlla, nga mën koo dunde. Ndax di may faral di wax ni mag ñi dañoo defoon rek tomb buñ ci dégg rek dem ci seeni gox, ñoo seen mbooloo di ko jëfe ba am ngërëmal suñu borom. Ñun nag lu bari dafa tàbbi ci suñuy loxo, téere yu bari nekk ci suñuy loxo, te mu mel ni jariñu dafa xaw a jafe. Kon daal képp koo xamante ni bëgg nga tàbbi ci liggéey bi, boo jaaree ci Skype rajo bi rek, boo wootee incha Allah, sunu technicien bi di Mamadou Mbaye Thiam dina la dugal, bu ko defee ñu mën a saafonte. Xam naa ngir wéy ci waxtaan wi rek, andi tomb boo xam ne xëy na moom itam des na ci mën a jàngat, muy ko tedd ki nee na: loo mënta sax ci sawara, bul ko sax ci lu naqari Yàlla. Xam nga loolu dèjà jàngat la boo xam ne tey jii buñ ci yemoon rek doy na sëkk émission. Loo mënta sax ci sawara, nee na bul ko sax ci lu naqari Yàlla. Mel ni kon dañu la dañoo teg ni aw sawara, jëlal sa loxo rek dugal ci, ñaata minute nga fa mën a bàyyi sa loxo boobu? Ñaata minute nga fa mën a bàyyi sa loxo boobu? Ndax buñ la boo nekkoon kon ci safaan la nga cay nekk, maanaam temps boobu nga cay def, buñ la ci tàbbaloon ci sawara, di nga ko mën a muñ wala déet? Kon nag nee na lépp loo mënta sax ci sawara, bul ko sax ci lu naqari Yàlla. Ndax lim lay xamal mooy ku sax ku nekk ci lu naqari Yàlla kat, xamal ni pay ga moom mooy lépp loo defoon ci temps ci foofa dañ ko def ci sawara. Loolu yaakaar naa bu ñu ko doon jàngat ñu te da ngay nekk ci safaan, doo ko baril wala doo ci yàgg, ngir xam nga ni loo ci yàgg rek yàgg-yàgg ëllëg pay ga mooy loola. Daal def lu baax moom dañ cee war a soññante, war cee laabirante, te it képp koo xamante ni yaa ngi ko gis ci njuumte nga laabire ko, te xam ni xëy na lu ci bari njuumte rek la, waaye du jikko yoo xamante ni nit ki da caa sax ngir ak mbon. Ndax Sénégal mu baaxoo na noo xam ni ña fa nekk te jaar fa baax nañ baax goo xam ni ñii fi nekk ci génération bi moom bariwul koo xamante ni mën ngaa lim ni maamam nangam wala baayam nangam. Kon lenn li léeg-léeg ak riir rek la, waaye lenn li léeg-léeg ñàkk a yar rek la. Te gis nañ ni lu bari suñuy maam dañ ko tegoon suñuy loxo, suñuy baay teg ko suñuy loxo, waaye ñun dañoo am jafe-jafe transmettre loolu nga xam dañ ko recevoir woon ci suñuy maam, recevoir ko suñuy baay, muy def ko ci suñuy doom. Conjoncture nag mën na ko waral, jamono ju lënt mën na ko waral, développement bu bari mën na ko bari mën na ko waral, ay droit yu bari mën na ko waral. Ndax fu mu jógee rek dañ naan la droit de l'enfant, droit de la femme, droit de l'homme. Te yaakaar naa ni nit ki ba mu juddoo rek di doomu aadama, ci la ko Yàlla joxoon ay droit, mooy war nañoo ñoŋal deretam, war nañoo ñoŋal deram, war nañoo ñoŋal alalam. Génnut lii. Beneen leneen loo fi andi rek daanaka day indi génn yoon wi dugg ci ñàll yi rek. Droit yu bari moo waral tey ci ñu taxawal yenn loi yoo xamante ni góor ak góor mara di taal di dencante, jigéen ak jigéen mara di taal di dencante. Droit yu bari moo waral tey jii nga mën a jur sa doom, mënoo ko yóbbu daara ja mu jàngi, mënoo ko yar, mënoo ko sax jubbanti, mënoo ko sax bijjanti, ndax loo teg ci kaw deram ñu di ko taxaw ne la droit de l'homme day tere nangam, droit de l'homme day tere, droit de l'enfant day tere nangam, droit de l'enfant day tere nangam, droit de la femme day tere nangam. Te sëñ bi, gone am na fu boo ko jubbantiwut, bu ëllëgee réccu rek la lay jural. Gone weesuwut mel ni garab gi nga xamante ni danga ko jëmbat te fas yéene mu doon lu jub loo xam ni ëllëg dana mën a am ker, dana mën a am meññet. Te boo ko jubbantiwut ci ndaw gi, garab boo ko jubbanti ñu ndaw nga dem bam ni léng, boo ko bëggee jubbanti day dam. Loolu nag mooy misaal mi ci gone. Am na âge boo xam ne bu fa tollee, boo ko jubbantiwut, ëllëg da lay jooyloo rek, da lay jooyloo. Sëñ bi mas na ko wax ay mag leen: li ma bëgg de mooy ngeen jub, na ngeen sax ci njub. Misaal mi mooy ndax mas ngeen a dégg gone yi wàcc leen ron gi? Ñu ne ko déedéet. Mu ni ron nga day ak jub dong ko ko may. Ku xool xam ak ron, ak ron ni mu mel, nga xam ne dañuy coow rek jub, waaye gisoo ni ñi yàpp ku yéeg ci garab mukk boole na ci ak ron. Te loola Sëñ Tuubaa neen ak njub rek ko ko may. Nga xam ne xoolal métaphore bi mu utilisé: na ngeen sax ci njub, li mu bëgg rek mooy ngeen jub. Daal di leen ndax mas ngeen a dégg gone yi wàcc leen ron gi?
Ñu ne ko déedéet. Mu ne ak juba ko ko may, juba ko ko may. Kon loolu mooy ak njub, mooy fas yéene tarbiya sa doom, yar ko ci ponki lislaam, teg ko ci siraatal mustaqim, ba ëllëg boo fi jógee mu mën a nekk ci jamono te du am jafe-jafe. Ba ëllëg bu jógee ci sa réew moomu mu yaroo dem ci meneen réew mu mën faa nekk te du am jafe-jafe. Ba ëllëg bu jaxasoog niti àdduna, mu jaxasoog même ñun yarut, dana mën a nekk ak ñoom, dana mën a nekk ak ñoom. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, yar njaboot gi, waaye teete soxna yi ban mën a am ñoom itam gërëm. Ndax dañuy wax ni ku defar benn soxna rek defar nga àdduna, ndax ñoom ñooy meññ, ñooy jaboot, ñooy yor kër yi, ñooy nekk ak gone yi. Ndax lu ci bari dañuy gis ni góor ñi daanaka dañuy dem ca tool yi, dañuy liggéey. Kon soxna yi lu ci bari ñooy nekk ak doom yi, di nekk ak gone yi. Kon nañ leen di teete ñoom itam, di leen wan. Waaye liñ gis léegi mooy gone yi daanaka kenn yaratul leen, dañ leen di yafal. Yafal nag lu ci bari mala lañ ko daan def, nga xam ni danga koy tënk ci barab di ko dundal rek. Waaye gis nañ ni mala bi nga daan yar sax lu ci bari bu mënee mbëkke balaa mbëkk kenn, mbëkk ki koy jox dugub ci. Ndax dañuy faral wax ni ku yar sam kuy balaa mbëkk kenn yar la, maanaam mbëkk la. Kon kam gone yi léeg-léeg nga gis ci ñoo xamante ni dañ jàmmaloog seeni waajur di leen wax kaddu yu ñaaw yoo xamante ni da leer ni ak yafal moo ko waral, waaye du woon ab yar. Bu leen yaroon kon loolu duñ ci mën a tàbbi. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu fàttali ba tey ne mi yéen a ngi ci Touba Monde bi TV, nekk ci lëkkaloog rajo Xassida online Touba Monde bi. Képp ku bëgg a tàbbi ci waxtaan wi rek, boo jaaree ci Skype rajo bi, incha allah dinañ mën a jokkoo, ñu waxtaane li nga xam ne rek moo di korite gi ak yi ci aju ak yu tombi sëriñ bi, ñu mën cee laabirante, soññante ci. Kon xam naa ma jàll ci beneen tomb rek, mooy ku tedd ki nee na nit ku nekk sa taaxum wurus doom ba sa bakkan moo ko yor. Li feeg daanoo sa bakkan doo jot ca doom ba. Loolu muy tomb bu gànjaru. Sa taaxum wurus, am taaxum wurus nag mooy sa maanaam sa trophée rek, sa taaxum wurus, maanaam palais bi nga xamante ni daal dël nañ la ko, te loola moo di ajjana. Nee na doom ba mooy caabi ji, caabi buntu ba, nee na sa bakkan ko yor. Li feeg nag nee na bëriwoo sa bakkan ba daan ko, nee na doo jot ca caabi ja, doo jot ci doom ba. Kon mu mel ni lépp loo xamante ni dafa jëm ci yoonu Yàlla, lañu koy xañ, bokk na ci lañu koy xañ mooy sunu bakkan, mooy sunu bakkan, mooy topp bànneex, topp àdduna. Ndax ñeent noon yi kat ñeent lañ, te suñ boroom tënku ko ca saaru munaafiqoon, muy nashadu. Nuun gi mooy nafs, siin si mooy seytaane, xaa gi mooy hawa, del gi mooy dunya. Li feeg daanoo ñeenti noon yooyu nag, daanaka sa taxu wurus mooy àjjana, mooy ngërëmal Yàlla, mënoo cee jot. Te damay faral di wax ni ñett yi sax ci service su kenn ki lañ nekk, muy bakkan ak àdduna ak bànneex, ci service yi seytaane lañ nekk. Li feeg mënoo të ñett ñooñu, jaraloo jur seytaane, seytaane doo ko jaral jur. Waaye boo téyee sa ñett yooyu nga xam ne nag yaa leen mën a maîtriser, seytaane ci lay doog a jóg. Nga xam ne kon bari na lu nit nekk te naan seytaane ma ci gar ak seytaane ma ko teg, fekk bakkanam moo ko ci yóbbu, fekk àdduna moo ko ci yóbbu, fekk bànneex moo ko ci yóbbu. Loolu lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Ndax am na ci yoo xam ne daanaka amut njariñ, ndax bëgg fu ñu la teg amut njariñ, nuur ci àdduna amul njariñ, topp ba bakkanu bànneexu bakkan amul njariñ. Te loolu lépp boo ko tegoon fee du la tee dund, du la tee dund. Li may faral di wax sama mbokki soxna yi, mën nga sol lu yiwee mu rafet lool te say cër du génn. Te topp àdduna mooy waral nga sol loo xam ne danga naan ñëpp moom la ñuy sol, dama nekk au diapason, dafa xew. Te li xew di xew yi waruñu cee tënku. Ndax damay faral di wax ni lu bon moom bu ko ñëpp doon def, bu ko àdduna bépp bokkoon di def, te suñu borom xaraamal ko, du tax mu daganal ko, du tax mu daganal ko. Ndax bant bi nga xam ne daa nekk ci biir géej gi wala mu nekk ci biir dex gi, donte dex gi daa fees dell ki géej ak i jësit, bant boobu du mën a demoon dem mukk ba doon jësit, bant rek li mën a doon. Kon kay li nga xam ne dafa xew te xew yi di xew di xew yi, jamono xewal ko, Ma ciy wut te muy lu araam, du ma ci tënku, ndax Yàlla du ko daganal. Bu ñëpp bokkoon di def lu bon te suñ borom lu bon loolu mu xaraamal ko, daganalul ko, ñëpp bokk ko di ko def, lu tax suñ borom jóge fa mu nekk daal ni léegi ginnaaw ñëpp ngi koy def naa ko daganal? Kon topp suñu bakkan ak topp àdduna ak topp bànneex bu tax ñuy def loo xamante ni dafa xaraam. Loolu kon mooy tomb bi sëñ bi wax ni ku kenn ku ci nekk daal sa taaxum wurus, maanaam sa bakkan moo yor domb li feeg nag daanoo sa bakkan, nee na doo ci mën a jot, doo ci mën a jot. Xam naa kon ñu tàbbiwaat ci beneen tomb li feeg ñuy am gan ci biir émission bi. Ba tey ku tedd ki nee na baraan na ku dugg ci bàmmeel, boo ko laajee lu tax ñu di la caw, mu ne la lu ma waxoon la ci àdduna. Daal ci teg ni baraan na ku daaju ci biir sawara, boo ko laajee lu tax ñu indi la fi, mu ne la lu ma lekkoon la. Sëñ bi xoolal boobu jàngale. Baraan na ku dugg ci biir bàmmeel rek ñu tàmbali koo caw, nee na day dugg ci biir bàmmeel rek ñu tàmbali ko dugg. Kon sëñ bi bàmmeel yi ñuy tiim ak yi ñi ñuy denc ndeysaan, ndekete am na ci ñoo xam ne bu ne yurub ci biir bàmmeel rek dañuy tàmbali di leen dugg. Te nee na loola la ko waral mooy nee na lu mu waxoon rek la, lu nit waxoon ci àdduna. Sëñ bi war nañoo seet kon làmmiñ mi nga xam ne moom la ñu Yàlla sàkkal, loo xamante ni ñu ci wax lu baax, di ko ci digle, moytandiku jëw, moytandiku rambaaj, moytandiku wax lu bon, moytandiku wax lu dul dëgg. Te loolu daanaka dafa mel ni moo law léegi, boo waxee ñu la ñëpp koy def. Am na koo xam ne boo waxee mun la waaw, bu ma waxtaanee wut mbirum jàmbur lu may waxtaane, muy lu doy waar, yàq deru jàmbur fu mu nekkut, yàq deru jàmbur ci réseaux sociaux yi, yàq deru jàmbur ci rajo yi ak télévision yi, te li ngay wax bir na leen dara du ci dëgg. Léegi koo neexal rek mu waxal la loo bëgg ci nit, koo neexal rek mu wax la loo bëgg ci nit mu waxal la ko, te xamut ni lu nit di wax ci doomu aadama tamuy safaan, bu ne yurub ci biir bàmmeel rek ñu tàmbale ko caw. Loolu la sëñ bi andi fii, baraan na ko ku dugg ci biir bàmmeel rek, tabbi ci bari bàmmeel rek ñu tàmbale ko caw, te boo ko laajee mun la lu ma waxoon la ci biir àdduna. Ñu nit ñu war a bàyyi xel ñi ñëw di wax, est-ce que li ñuy wax dëgg la am déet? Ñu wax la ci nit rek nga gëm ko, yàq deram nga gëm ko, te li ñuy wax lépp dañ koo sos. Ana aayab yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu faasiq dikkee wax leen mbir, wax leen xibaar, jotal leen xibaar, na ngeen ko teet ba xam dëgg la am déet. Loolu la Alxuraan wax. Waaye nun jëfeetoon Alxuraan, mel ni Alxuraan moom dañuy jàng rek te daan ko duñ ko jëfe. Nan la demee ki nga xam ne ni daa jàng code de la route te bu toogee ci oto du appliquer liñ ko wax, ak ci accident rek lay dëkk, ci accident rek lay dëkk, ci accident rek lay dëkk. Waaye mu ni baraan na ku da, maanaam ku daaju ca biir sawara, daaju la wax, nga xam ne kon dañ ko faa daaj, mënu faa jóg. Boo ko waxee lan moo la indi fii, mun na lu ma lekkoon la, lu ma lekkoon la. Kon ana moom ñi nga xamante ni ñi ngi jaar ci loi di nax nit ñi, ana ñoom ñi nga xamante ni joxuñu nit ñi seeni àq. Mbas mi daa xew, ñu joxe ceeb, joxe dund, nañ ko jox nit ñi, kenn ku ne war na mën a am saakub ceeb, nga xaaj saakub ceeb bu ne def ko cinq, bu dee 100 kilos def ko 50 kilos, dem denc 50 kilos. Ñin jox 5 kilos sukkar nga jox leen 1 kilo, ñin jox 50 000 nga jox leen 10 000, daal di def ci sa gafaka yaag say mbokk. Kon baraan na ku daaju ci biir sawara, boo ko laajee lan moo la indi fi, mun la lu ma lekkoon la. Ana mook ñi nga xamante ni dañoo doon ay wayjur liggéey fii ba suñu borom dogal ñu génn àdduna, bàyyi fi alal joo xam seeni doom lañ ko jox, ay nit jaar ca ginnaaw, jaar ci luwaa, nangu kër ya, wala ñu jënd alal jirim yooju. Am na ñoo xamante ni duñ wër lu dul alal yi koo xamante ni dafa génn àdduna, ñu jaar fa jënd ko prix boo xamante ni prix bu dérisoire la, ngir nax jirim yooyu, te xam nañ ni seen kattan yëgut foofu te soxla nañ xaalis, bari nañ ci àdduna. Ana ñi nga xamante ni dañ leen di dénk ay responsabilité, ñu luubal ko lekk ko. Ana ñi nga xam ne dañ leen di dénk keesi daayira, ñu lekk ko. Ana ñi nga xam ne dañ leen di dénk keesi association, ñu lekk ko. Ana ñu rek bari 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 na, bari na, mën nañ ci indi lu baree bari ba loo xamante ni wax dëgg Yàlla. Kon baraan na ku daaju ci biir sawara, boo ko laajee lan moo leen andi, mu lu ma lekkoon la ak ci àdduna. Beneen tomba ngoog boo xam ne mënee na cee nu mu tuddati moom itam. Waaw, kon ni ma ko waxee woon rek, Baye Fall Thiam, boo amee ko kii rek bala ñoo yëkkati jotaay bi du ñàkk. Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, kooku suñ jëriñ la, Cheikh Ibrahima.
Ñu ngi siyaare bu baax de.
Ah, doon tey de xanaa kontaan nga moom.
Waaw, tey moom alhamdulilah.
Kontaan nga ñaari yoon ndax wari na.
Dëgg la moom.
Ah, ndeysaan, boobu de xanaa Fazat Lezi dana fi jaadu moom.
Ah.
Ma ne xasida ak Fazat Lezi xanaa dana fi jaadu, dana fi jaadu.
Waaw, dina fi jaadu moom.
Barkalla, maa ngi lay ziar baax, Ndiaye Diatta.
Ñu ngi lay dellu siyaar, ñu ngi lay dellu siyaare.
Alhamdulilah, tafadal.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax nag, sëñ Ablaye. Di rafetlu jataay bi, di sant bu baax nag ci taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla, tey moom bis la boo xam ne sant rek ci war.
Alhamdulilah.
Ngir dinoo jóge ci jaamu Yàlla gu sell, muy weeru koor. Sun borom itam digal nu ci lu bari, waaye nag dig nu ci lu bari itam.
Alhamdulilah.
Kon nag ñi ngi ñaan lépp loo xam ne bii dig nañ ko ci, sun borom jotal na ci yool bi.
Amiin, amiin Njaay.
Koor ak ren nag moom, xam naa bu ñëpp sante ba dem rek, ñun murit yi dina war a ñëw tàmbale foofa. Ndax li ci daje ci xeeti njàngale dafa bare. Kon nag la Sëñ Muntaxa waxan ca tàmbale ba rek, bi ñuy door a wax tawat ji, mu ne suñ borom moom du yàq, day defar. Loolu nag sama kalaas gi mat nañ ci seere. Ndax jàpp na ne nin woora ren moom ci sunu yëg ak bopp rek, boo ko doon xayma, xam naa ne néew ma mas na ne war a, waaye jàpp naa ne ay at a ngi nii xëy na doxaliwul noonu. Te xëy na bu lii amutan lee du jàppandi.
Sëñ Mor Sylla, waa nga téye noonu rek, ñu yeggal sëñ Ibrahima dalal la, sëñ Mor. Ñu nga téye ko
Sëñ Mor Sylla.
Rahmatullah.
Waaleykum salaam. Moom seen jëwriñ ni bu ñëwee rek moom dañuy daal di tënk.
Alhamdulilah.
Yow sëñ Mor, téyel noonu rek, yow téyel noonu rek. Sëñ Ibrahima, bisimilah.
Su ko defee nag, xam naa moom loolu lépp ab soññee la ci nun, te it am njàngale la ci nun. Te it doxalin wi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla bi mbir mi tàmbalee ba léegi sëñ Muntaxa mi ngi ci doxalee. Dama jàpp ne ñun ñëpp war nañ cee mën a jànge, ndax li jëm ci sunu wàll muy digganteem ak ñun ñi nga xam ne ñooy ak ñooy taalibe yi, mën naa ne dara suuti ci, lépp mbégte la ci ñun. Li jëm ci itam ñi nga xam ne ñooy saytu mbiram réew mi, ndax am réew dafa rëy te ñëpp a ko bokk. Kon lépp lu fay indi ak dal, dafa indi jàmm, ñëpp ci leen war a dox. Te mel ne ni mu doxalee dëggal na la suñu borom wax te weddit li ñuy bëgg. Loolu nag mel na ni xikma rek moo ko mën a doxalee, ndax jiite mbooloo ñëpp di la diglu yombut, waaye na nga fexe ba kenn merut te kenn ku ne am nga la nga bëgg. Loolu moom xikma dëgg moo koy doxal. Te mel na ni feeñ na ci liggéey bi, feeñ na ci koor gi, feeñ na ci naafile yi, feeñ na ci jumaay ji. Ba ku ne mën nga cee jàngaat lu bari, ba ci korite gi sax nin ko organisé, nga xam ne num ci doxale rek jumaa yëpp day mel ni buñ ko doxalee day mel ni lii moom lu ñu waajaleen ba teg la. Xam nga loolu lépp sëñ bi, bu loolu amutan yëngu mën naa am wala burwe, waaye loolu lépp fexe na ba lépp ànd ci ak dal, kenn ku ne am nga la nga bëggan te kenn merut. Loolu nag dama dégg ku mel ni sëñ Afee Ñang mas na koy wax, mu ne wax ne maanaam sëñ Tuubaa suñ borom da ko defal ñi ànd nag moom ñëpp. Kenn ku ne jàpp nga ne yaa jël deuxième, maanaam seex ñim seexal. Mu ne loolu nag li muy firi mooy kenn merut.
Kenn merut, waaw.
Kenn merut, ndax kenn ku ne jàpp nga ne la nga am ci sëñ Tuubaa moo gën a kawe la sa morom am. Bu ñu tuddee sëb sëriñ rek jàpp nga ne mooy lépp.
Yow Sëñ Ibrahima, xam nga loolu maa ngi koy indi léegi ci muxaddima bi.
boobu seet dana yombut. Waaw.
Sëñ Tuubaa rek moo li mu doon wax ni kenn di kontaan naan ko damaa bëgg a seex.
Waaw.
Mu ne ko ñi fi seex ñëpp kat gisuma ku la ko fi defal, da nga leen ko baaxee rek. Mu yegg ni ko waa ndax xam nga lay seex luy seex? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko heure boo seexloo woon rek, Kenn gënatu laa seex.
Kenn gënatu laa seex.
Léegi ma indi xisab bi mu ne li ci des nag nee na toftal mbooloo la.
Dëgg la.
Te ñaara ko mënoon mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak Imam Jinoori.
Dëgg la.
Te maa leen ñetteel te umam ñeenteel, te li ma ci man ñaar ñi mënuñu ko ci.
Dëgg la.
Ma ne la xoolal Sëñ Tuubaa ni nga xamante ni noonu la seexale ñooñu. Ba foofu dem koo ci dem ni nga ko waxee nii. Maanaam kooka day mel ni Mbàkke la sant. Donte neneen la sant.
Dëgg la.
Loolu Sëñ Tuubaa rek ko man, sëñ bi.
Non, Sëñ Tuubaa rek ko man. Sëñ Tuubaa rek ko man. Sëñ Tuubaa rek ko man. Moo tax li ci des nag moom, nun taalibe yi ci boppam rek ñoo war a feddali sunu laxasaay. Te ni ko Sëriñ Fàllu daa waxe rek, gannaaw lin am moom kenn amu ko. Kon noonu itam noonu nin war a mel kenn war a nee mel ku dul noonu. Loolu nag ci wax lay nekk ak ci jëf. Ndax barki dem rek docteur Khadim Sylla mi ngi koy wax, xam ne maanaam gannaaw sëriñ bi woote na ba kenn ku ne yaa indi sa bopp, kon war na noo wax lim nuy wooye ak lim bëggu ne def ko, maanaam li tax mu woonu ak bi mu nu wooyee ba noppi bi ñu ñëwee lan la ñuy sant ñu mën koo jëfe. Loolu moom kon mooy njàngat mi. Ndax jàpp naa ne wuy si gi moom am na, waaye nag boo wuysee ba noppi ki la woo ba nga ñëw am na lu tax mu woo la. Loolu nag war nañ koy jàngat bis bu ne, kenn ku nekk ci noonu fa nga nekk, nga nekk fa royukaay ci wax, nekk fa royukaay ci jëf, nekk fa royukaay ci melokaan fa ngay liggéeye ak koo mën di jëflante rek. Ndax sëriñ bi boo gisee ñu ne ñëpp wuy si na ko, dem fépp. Maanaam moom fi mu toog jógu fi te ñëpp wuy si na, kon am na ñoom yebaleen ñuy woote ji, mooy ñim defar. Nga xam ne fooram ñu ne sëñ bi, ah yow de xam naa ne fa nga jóge ñàkkul lu fa am.
Boo wàcc indaale ma ci couche yooyu.
Loolu nag jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun am na ci ab taxawaay.
Ñoo ngi ñaan sëñ Mor Sylla bu ma nee tëj micro sëñ Mor.
Waaw, sëñ Mor fekkee mi ngi dégg.
Mi ngi.
Loolu nag sëñ Ablaye, dama doon dëggal rek li nga doon tàmbalee ci waxtaan wi. Ak it xam ne émission bi moom na nga fexe itam mu gën a sax. Xam naa bu yi jàllee itam dinañ ci gën a tënkaat émission yi, ñu gën ko organiser waat. Kenn ku ne itam xam waxtu yi nga xam ne ci nga war a mën a waxtaan. Ndax dafa mel ni lii nga xam ne ni ngi koy liggéey ci diaspora bi, lu mënta ñàkk la. Ndax damay dégg ñu ne sëriñ bi mag bi daana wax ne gox bu ne bënn naa fa teen bu leen màndal.
Bëgg na fa?
Bënn naa fa teen bu leen mën a màndal. Teen, waaw.
Waaw.
Boo xam ne buñ ca dee root dina mën a màndi. Kon fi mu ne maanaam teen ba waa Sénégal di naan ak teen bi waa diaspora bi di naane war naa mën a am ak wuute fu nekk, waaye nag mën na noo mën a bokk lu ne ca biir. Ndax barab bu ne dafa lu kulli makaanin maxaal. Kon ñun ñi ne fii di dund li fi nekk, xëy na bu ñuy wax ak ñi fi nekk ci lay gën a mel na war a mel. Ndax diñuy wax ne kiy digle wala kiy nekk ci ron kilifa di wax ak moom war naa deñ ci réer te am ab reer.
Ndeysaan.
Xam nga yéen ñi nekk ci diaspora bi di dund li waa diaspora bi dund, koo ci ne defal naa nga wala bàyyil naa nga, dina xam ne li nga koy wax ak tële taxut wala fegg, waaye da ngaa bëgg rek ñu bokk jëriñ. Te lépp loo ci wax it Yàlla rek nga ciy diital, ndax lenn loo ca gàll lu ngërëmal sëriñ bi amu ci. Te loolu dafay baax ci waxtaan. Su ko defee yu mel nii itam daf ciy baax. Sa classe gi itam seen waxtaan ñaare dafay wuteeg suñu waxtaanu, ndax xañ na ni ngi ni gën a jekku lenn ci doxalin yi, te loolu itam da ciy am solo. Ndax dina wax ne yónnent bu ne buñ koy yónni ci xeetam, dañuy seet la xeet ba gën na man, bu ñëwee mu dàq leen ko. Jamono yi itam faw ni jamono yi doxee ci fànn yu bari, nit ki géeju ji itam dina la dimbali booy waxtaan ak nit ñi ak booy waxtaan ak mbooloo yi. Loolu itam daf ci am solo bu baax a baax. Kon xam naa guddal naa sax si Ablaye. Tey fi ma fekkan tomb la boo xam ne bii bu am solo la.
Ko defee naafil yi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla yaa ngi ko doon indi ci koor gi. Dama cee seetlu yu bari yoo xam ne xam naa loolu te war nga cee defaat ab liggéey. Muy lu mel ne téere Xuratul Ayni mu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bi.
Waaw.
Bunt yi nga ci doon indi di xam ne lii tereeg araamal la, lii tereeg mooy tënd ko la, yii bis mën nañ cee watu, yii bis mën nañ cee daloo, yii moom la ñuy ñaanal nangam, ba ci jëm ci wàllu tudd doom. Am na ñu ne ci réew mi fi mu ne duñ koy dem ba xëy na duñ ko jox gëdd gi.
Dëgg la.
Lu mel ne nit ki bu juddoo ñu jëkk a nodd ci noppam di joor bi, liqaam ci càmmiñ bi, tudd ko. Fi mu ne yooyu am na ñoo xam ne sax tudd duñ ci jaar. Am na ñoo xam ne teral duñ ci jaar. Loolu yooyu yëpp nag bu fekkee dañoo nekk ak ay nit ñoo xam ne xëy na ñenn ñi ñàkk xam la, ñenn ñi jàpp ne amut ci réew mi te bari na fi. Loolu lépp bu ñu doon waxtaan xam la itam kër Sëñ Tuubaa yi taxawaay biñ fa war a am ba ko jaaxle ci fànn boobu boo demee fekk fa ñu man loola te Yàlla rek a tax. Loolu lépp itam jàpp naa ne ay tomb la yoo xam ne suñ ko jëleen waxtaan ko ba ci kër sëriñ yi, kër Sëñ Tuubaa yi, kër gu ne ñu xam fa mu nekk, am adresse ba nga xam ne ku soxlaati rek mën faa dem. Ak yooyu yëpp yaakaar naa ne ay liggéey la yoo xam ne daal buñ ci waxtaanee gën a jege askan yi daal laa ci jublu rek ci li nga xam ne bii moo nu boole ak ñoom. Gannaaw suñu moor ñëw na.
Waaw, ndeysaan.
Jébal kàddu gi suñu moor rek.
Waaw, sëñ Ibrahima, maanaam ay junj la maam yi ñu doon def ci koor gi, xam nga temps bi dafa gàttoon te jamono ni muy doxee nit ñi amatuñu jot. Gis nga ci daanaka tomb yooyu ak naafil yi ñu doon boole bi ci gënoon gudd daanaka yaakaar naa 13 wala 14 minutes lay doon, ci minute ak ñeent, ci minute ak ñett, ngir tënk jamono ji tam, ndax jamono ji dafa xat-xataay boo xam daanaka boo ci def lu gudd nit ñi dañoo am yeneen yitte. Donc yooyu yëpp ay junj la woon xam ne xëy na li may faral bu dul manit di keneen koo xam ni ku ci bëgg a volontaire u jàpp ci rajo beet yooyu yëpp mën nañ, ndax téere sëñ son bi nga warut xëy ni dafa géeju, dafa géeju. Waaw, bari na loo daan jàng ci beneen téere boo dikkee fekk ko fa daanaka ñu tënkal la ko ci wax ju gàtt joo xamante ni ci baati wolof la. Ndax li may faral di wax lu bari ci daayira yi, am na ci yoo xam ni sëñ bi fardul xëy na fardu kifaay yi war nañ koo ràññatle, ndax am na ci loo xam ni sëñ bi du baatin, dañ ko war a jàng. Tudd doom kenn du ko ilham kenn, dañ koy jàngi. Ni nga ni loolu nga waxee, booy daloo looy sol, booy dugg ci wanag looy dànk buy jiitoog yooyu yëpp, xam nga day lu ci ne dafa am tuyaaba ju ci génn, te jullit daa war a di dox ci loo xam ci lu mu doxal rek tuyaaba di ca war a génn. Cheikh Ibrahima.
Waaw, jërëjëf. Comme loolu mu junj rek, gannaaw suñ moor ñëw na te xañ na li des ci waxtu wi bariwut, li ci des nag xëy na buy jàllee di leen ci gën a tënkaat. Waaw, li ci am solo daal mooy jumtukaay la boo xam ne bii gannaaw ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dafa waxal ne na ngi ma jottali donte benn aaya la. Kon jàpp naa ne bu dee aaya yu bari moom nu muy mel.
Dëgg sa ndeysaan.
Te gannaaw sa kàddu mën na ne moom mën naa joti foo xam ne bi fekk ne da nga lii amutan, mën naa bañ a deme noonu, te soo ko yégee ak boo ko yégut wax dëgg Yàlla naafili yi yëpp rek yi nga xam ne bi yaa ngi ko doon joxe ak li nga ci doon leeral tey, boo ko doon xayma tey ci njariñ dina limu lool de. Te it egg na barab yoo xam ne bi jàpp naa ne bu doon suñ pexe yi bopp rek mën na faa bañ egg.
Dëgg la.
Ndax dafa am sama benn mbokk taali bu baax buy wax ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy jëfandikoo ngànnaay bu amee beneen méthode bu dul booba du ko jëfandikoo, dafa sësan rek waaye gënalu ko. Waaw, kon nag ñun bu ne am moo xam ne bi am nga méthode boo xam ne bi mën nga wax li nga bëgg a wax nit ñi di ca jariñu te dara du yëngut, lépp ànd ci jàmm ak salaam, ànd ci kaf ak ree, te lépp du ci génn islam. Kon loolu alhamdulilah.
Dëgg la, dëgg la.
Kon xam naa ñu jébal kàddu rek Sëñ Mor.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima, sant nañu bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay, jërëjëf. Sëñ Mor, bismillah. Waaw, da ngay ubbi sa micro.
Naa dafa tëj micro am, dafa tëjanti. Naa sëñ Mor bu fekkee mu ngi ñuy dégg dafa tëjal
tomb micro bi rek ngay bësaat micro bi rek, laalal sa écran rek, micro yi génn nga bës ko. Waaw kay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Sëriñ Abdullah, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Alxalil.
Aleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Mor.
Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen wax déwénati.
Ñu ngi lay dolla siyaare, di wax déwénati, kullu aam wa antum bi xayri.
Ci ziare, amin wa antum, di jiital ci ziare beeg nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru.
Alhamdulillah.
Sant Yàlla bu baax nag, ndax bi ñuy tuddee studio bi Sëriñ Muntaxa Basiru, boobu nekkul xalifa.
Ndeysaan, waaw, dëgg.
Nay fàttali bu baax auditeurs yi nag, doon ne tey rek Sëriñ Muntaxa dafa nekk xalifa tax ñu tuddee ko studio bi, bañ koy tuddee boobu nekkul xalifa.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu kon
Loolu sëñ Mor li ci seede mooy maag sëñ Ibrahima Khalil mi ànd nañ dem fekk ko tiib.
Mu nga waaw.
Booba dara xewagut. Booba dara xewagut sëñ bi, waaye bañ ko koy gaaral, ndeysaan, dañuy boobu liggéey sax njort mu woon ni mën naa amee foofa. Na ngeen ma ci fasaaleel, xoolal loolu sëñ.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg la, tiib, waaw.
Kon de ñoo ngi koy ñaanal bu baax fan wu gudd lool ak wér.
Amin, amin.
Eggaleel ko yéeneem bu baax a baax ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, Yàlla eggaleel ko bu wér. Waaye di ci teg tim Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaye di ci teg tim mbooleem xalifa yépp rek ci àdduna bi. Ndax ni ko Serigne Touba waxee rek, ñoom ñépp rek dañuy woote jëme ci ak njub. Moo tax Serigne Touba ne bu ci weddi kenn, bu ci dingat kenn. Kon ñoo ngi ziare ñëpp, di balu ñëpp àq. Damay tàmbalee rek ci sëñ Ibrahima Ndiaye foofu mu doon wax léegi, ndax réew mi ay mbirum complexe dafa bari te amut solo. Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu duñu dara, parce que gis nga mbas mi am nii fi ni ñoo mënalu ci seen bopp dara. Nee na nag Sëriñ Tuubaa bindoon na bu yàgg ne am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne daanaka kàtt nag doole ñoom rek ñoo ko yor. Te loolu amut solo. Sëriñ Tuubaa bindoon na ko bu yàgg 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 yàgg, ndax mënaluñ seen bopp dara dara dara, loolu feeñ na. Kon nañu dellusiwaat bu baax ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi, di ko jàng, bu ko defee liñ ci bëgg a xam lépp des na ko xam. Te bàyyi li nga doon wax, di jël alali jàmbur ba pare di ko layoo. Moo xam dañ ciy dem Màkka, moo xam dañ ciy def feneen, noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee: tara uza takarurin li saayi ila abwaabi im taliban zadin jazala wa yatazawadu ila al bayt al haram fi ajihi zalika bil maali al haram wa rubbama yafutuhu li taabi fardun fasara mailan lil atabi. Kon li am solo rek mooy pas-pas ak pasteef bi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa woote, te mooy yoonu Sëriñ Tuubaa bu wér a wér. Te ni nga waxe woon rek, saytaane, ni ko sëñ Musaa Ka waxe ne saytaane ak bakkan ak bànneex ak duniya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Kon muy lu jara bàyyi xel, moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñenn ñi saytaan rek moo leen lor, moo leen wor. Wa baaduhum xat xarra u shaytaanu aasana min kaydi irrahmaanu. Nit sax dana wane ak gëm Yàlla ak maandoog yooyu yëpp, fekk sax lam ci dugal rek la ko dugal mooy ak ngistal, ba pare de saytaan rek moo ko ci dugal. Kon li am solo mooy liggéey, waaye ñu xam ne niñ koy waxe woon rek, maa yalfasu min xawlin illa ladayhi raqibun wa atidun la Yàlla wax. Amut lenn loo xam nit ki dana ko wax te raqib bindu ko, atid bindu ko. Kon nag loolo moo tax Sëriñ Tuubaa ne fasta'id li su'aali jawaaba. Jagam dees na la ko laajaat, na nga ko préparé léegi ba luñ caa egg nag. Kon kuy jël alali jàmbur, kuy wax lu dul noonu, ndax Yàlla ak maanaam niñ koy waxee ne yow ma naxtimu ala afwaahihim. Léegi nag gimiñ yi doon wax moom bu karaagee dañ koy tëj nag. Léegi nag ñu wax loo cër yi nag. Kon wax ji doy na sëkk. Yàlla nee na wax ji doy na tey.
Ndeysaan, tarkala.
Waaw, loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Seydina Ali karamallahu wajhahu nee nañ mus naa xëy jël paaka ne day dagg aw làmmiñam. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne damaa ragal rek ne lii lu yàqu rek moo ko yàq.
Subhanallah, ci Yàlla.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bokk na ci li nga xam ne ñu njëkk ñi moom lañ doon wax, mooy lépp loo xam ni rek amul njariñ nga noppi ca.
Lépp loo xam ne nii amalu la njariñ nga noppi ca. Moo tax sax Sëriñ Tuubaa doon wax ne même saxaaba yi problème yi amoon ci seen digganteeg yu mel noona, yow jagam amoo fathu dëgg-dëgg, bu ca xuus, bu ca ligganti dara dara dara. Moo tax mu ne wajabal imsaaku amma shajara baynahumu. Looloo tax fi ni ndax nit dana yaakaar dara ba fax mu bàkkaaru, ndax man ngaa yaakaar ne sëñ Ablaye Diop Daarul Asanaat nam waxe mbir ma du noona nangam nangam, te fekk sëñ Ablaye de moo ne nam ko waxe noonu la, yow mi yaa déggewul noonu.
Waaw, dégg dégg daa jafe moom.
Nit mere na nit lu baree bari te fekk buñ demee ba waxtaan mu ne ko ah nag ma jégal de, man de déggewuma ko noonu sëñ bi. Kon
xam nga sëñ Mor, ki nga xam ne day wax benn kàddu la yëkkati. Waaye ñaata ci ñaata nopp la war a dugg, kenn ku ne ci genn kàddu googu ñu déggandoo ko ñoom ñëpp benn kàddu.
Dëgg la, sama mbokkum dëkkandoo day wax ne
naa boo mënee yéegal tuuti caméra bi.
Ah waaw waaw waaw, dama waaw dama maa ngi déglu.
Waaw, ok.
Ndax damaa gisul sama bopp, xam naa dama baax na noonu sëñ Ablaye.
Waaw, yéegalaatal tuuti rek ndax dalaa dagg.
Mu gën a wàcc wala mu gën a yéeg?
Déedéet, da nga koy yéegal, da nga koy yéegal caméra bi. Na yéeg ci kaw.
Dama
ci kaw.
Na wàcc, waaw nag, waaw kay, na wàcc, waaw. Waaw, baax na.
Baax na.
Waaw.
Waaw, loolu nga doon wax noonu fi nii wax dafa jafe, dégg wax tim jafe lool. Am na sama benn bokku dëkkandoo day wax ne boo jëloon juróom-ñeenti nit, ku nekk nga wax ko ne ko oto bii fi romb de, oto bii fi romb de, yaakaar naa ne sëriñ diw sàngam la, ndax ni ma ko séene daal ak yaakaar naa ne diwa nga ca oto ba. Juróom-ñeent nit ku nekk nga wax ko loolu. Nee na ku juróom-ñeenteel ga wala ku fukkeel ga nag nga ne ko nag yow nettali lii la ñuy juróom-ñeent ñi ñëpp nettali, ku nekk nag dem nettaliwaat li nga ko wax yow. Kooko nee na bu ñëwee nettaliwaat la dana soreeg lool la nga waxoon ñële. Ndax am na koo xam ni fi ni bu nee dégg naa, buñ nee dégg naa, bu demee ne gis naa, buñ nee yaakaar naa dim dane maa fekke. Moo tax alxuraan ne allasina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu. Nee na li am solo mooy ñi nga xam ne buñ déggee ay wax dañuy seet nu mu gën a rafete. Moor si la wala sëñ Ibrahima Ndiaye alxalil dalaa romb nuyu la, bul yaakaar ne sëñ Ibrahima mi dalaa jàppal dara wala dafa am kum jàppal dara. Xalaatal ne sëñ Ibrahima Ndiaye mbaadu tey jii moom sax mbaadu ay problème, mbaadu liggéey bi ñuy wax crise bi ñuy am Italie, mbaadu daa liggéey ba fi ni tëlum ma, wala mbaadu daa am problème mu famille, mën naa am sax soxnaam daa wéradi wala doom juñ ko wax ba tax mu romb ma nuyu ma tëlu ma. Ndax te loolu tim mën nañ koo firndeel, parce que Sénégal da ngay gis koo xam ne ab téléphone day ñëw rek jàll noonu. Xam ne oto da koy nar a mbëkk. Xam nga kooku naroon a jàll te oto mbëkk kooku moom diggante boobu gisatul kenn. Léegi nag nañ xalaat ca kookee nag, ku la romb rek nga yaakaar ne kii bootu daa nekk jafe-jafe ba tax nuyu wala nga xam ne da nga koy yërëm, boo ko waree mere nga yërëm ko. Ah, waaye wax moom sëñ Ablaye ni nga ko waxee lu jara waxtaane la, lu jara waxtaane la, lu yàq rek. Moo tax sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ñu wax borom noppi ak joxe, borom noppi ak joxe, bu waree wax nag dana wax, waaye nag bu waree noppi dim day noppi nag, wala ñi nga xam ne dafa war a noppi ñoom day noppi ci ñoom. Ñu ngi net li am na koo xam ni ba mu ko fekkee France dana ko waaw man sëñ Cheikh man ndeket da nga wax, mu ne ko waaw dana wax, waaye dafa am foo xam ne fu lay waxe, waaye dooru ne foo dem fu nekk rek wax fa. Ndax fi ni am na ñoo xam ni sax seen xam-xam boobu ñuy wax ne am na kilifa gu mag koo xam ne dafa mosoon a ñëw ci sëñ Mbàkke Soxna Lo Taïf. Bi mu nuyoo ba ganale ko ngan ga neex lool ba muy ñibbi, waaye mu ne ngan gi neex na waaye dañ ko fee laaju dara ci diine. Nga xam ne kon xam-xam boobu lim ciy jëriñ mooy li sëñ Tuubaa doon wax, nga xam ne pour daanaka rawanteeg yooyu la jublu ci xam-xamam daal. Waaw, nga xam ne lim ci jublu wooy mooy ñu naan ko Luy faratay njàpp, luy faratay tiim, nangam lu ci lislaam wax yooyu daal, moom loolu la bëggoon fii ni nga xam ne foofu lay noonu la bëggoon a yendoo kii daal pour wax nit ñi moom moo xam moo jàng ak yu mel noonu. Te li ma wóor mooy loolu mu xam noonu am na fa ay xale yoo xam ne nii tim buñ ko soxlaa ñu wax leen ko. Moo tax bu wax jotee waaye moom nag moom moo tax mu ne na ngeen góorgóorlu bu baax, ne xam ne lii ma am avant ma koy am dama sonn lool de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Na baxtuku maan ala kaddin bada lii xabla an ara rudan mu abada. Avant may am ngërëm lii dama sonn de, dama sonn lool. Moo tax mu ne fa jaahidu nufuusa la tatabiu ahwa bal rida tabiu. Nee na na ngeen fexe ba jihaad du nafsi bu baax a baax, mooy yooyu nga doon wax noonu, nashadu jooju. Nee na bu ngeen ko defee nag ci ngeen di mën a amee ngërëm. Moo tax mu ne yow mi sàkku àdduna, yow mi nekk ci àdduna, nee na jëlal sama dénkaane bii ba pare nag ànd koog yéene. Nee na dawal àdduna, dawal àdduna, dawal àdduna. Bu fekkoo mënoo maîtriser sa bopp dëgg-dëgg, kon nag demal wuti koo xam ne nii moo lay jàllale. Xam naa maîtriser suñ bopp moom yombut. Kon nag liñ naan ëllëg moom dañ lay rus, wala nga ànd ak ku ñuy rus, wala nga rus. Sëriñ Tuubaa nag nee na moom ku ànd ak moom mucc nga. Taabu si taalluxin bi yesul bi jaay man ilayhi wujji an nuzul. Xam naa sëñ Ablaye bu fekkee ne kii kat man kat maa ngi yóbbu waxtu wi lu baree bari, maa ngi lay joxaat kàddu gi. Jërëjëf.
Tarkala, tarkala, tarkala sëñ Mor, xam nga foofu sax lim ci teg mooy.
Waaw.
Fi ngay jaar nag ba Yàlla rus la, nga fekk ku mu rus nga ànd ak moom moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw, alhamdulilah. Kon nañ ànd ak Yàlla, nañ fa ànd ak Sëriñ Tuuba ak mbooloo ma kenn bañ a des, ne ko sëñ Moussa Ka waxee.
Amin, amin, ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Ci jannatul firdawsi.
Amin, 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 ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor.
Touba daal nee na Touba moom, Touba daal te mooy Touba ñeel na ñëpp, mu ne Touba liman ashhadu u mawlaa u fiha fa innahu turau lahu. Moom daal murit daal saadix. Buñ la laajee mooy kan, mooy koo xam ne ci Yàlla dong la bëgg a jëm.
Waaw.
Moo tax waykat woowee doon wax dëkkoon Gàmbi ne ku Yàlla bind yow murit nga. Maanaam kay xanaa kay egg ak bañ a egg, waaye yaakaar naa ñëpp bëgg a egg suñ borom.
Waaw, moom xam nga léeg-léeg nga dégg ko ci waxee ñaan la ko naan la duma murit, ma ne ah man de xawma foo jëmut ci Yàlla foo jëm.
Dëgg la, ñaar rek am, murit wala marit rek.
Waaw, mbaa ma mariirandoo.
Mariirandoo, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ nekk ay murit saadix.
Amin, amin, amin.
Ablaye, kori gi ñu nekk dim, kori gi ñu nekk dim, Serigne Touba weer wi Yàlla da koo jee bindal loo xam ni sax da koo tënke xasida goo xam ni mi ngi ko tënke shawwalun jamsasin jazaa'i. Mu wax ca ne shukru ilaa il mutaalil waali xad xaadali munaaya fi shawaali. Nee na santuk suñ boroom mu kawe ma, li ma bëggoon lépp, sama mébét mépp, Yàlla indil na ma ko ci fi shawaali, ci weeru kori wi. Kon ginnaaw ba mu kooree nag ba koor ga nangu, ndax koor ga dañ koo nangu ba pare, ndax dana jazaba shahru ramadana lii karam baaxin xadimun faana iyan saram. Ci weeru koor wi la ma Yàlla indilee al karama, sama coon nag deñ na ba faw. Moo tax nag ba koor ga jeexee nag mu ne kon Yàlla nag la ma bëggoon lépp indil na ma ci weeru koor wi. Kon ñoo ngi lay joxaat kàddu gi sëñ Ablaye, di siyaare
Sëñ Mor, dégg nga PDF boobu moom yónnee ma ko.
Waaw, incha allahu taala, incha allahu taala, incha allahu taala.
Wax dëgg Yàlla ñoom waxtaan yi am na solo lool. Xam naa dañuy joxaat kàddu gi sëñ Ibrahima rek, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima xanaa daa mel daa jug. Waaw, ok, xam naa sëñ Baye Fall bu dee amaatun genn gan rek, sëñ Mor ñu jox la kàddu gi rek, xam naa nga tàggoo ñu yëkkati jotaay bi beneen incha allah.
Waaw, kon sëriñ Ablaye. Sëriñ Ablaye.
Waaw, sëñ Mor. Ñoo ngi lay déglu, ma ni waaw, xam naa ñu joxaat la kàddu gi rek nga tàggoo.
Waaw, kon ñu sant Yàlla bu baax rek, sant la, gërëm la, Di la ñaanal tawfiix ak taysiir, di ñaanal soxna si ak njaboot gi. Dañ ne góor goo gis mu avancé rek, jigéen a nekk ci ginnaawam. Kon ñoo ngi ñaanal sa soxna ak njaboot gi bu baax a baax, waaye di ko ñaanal sëñ Ibrahima Ndiaye Alxalil, waaye sëñ Modou Mbaye Thiam ak mbokk yi nga xam ne ñooy def ay programme ci émission yi, ndax wax dëgg Yàlla mbokk yi ñu ngi woote fu nekk di am mbégte ci émission yi. Waaye daal lu baax daal ñu wax ne yombut. Sëriñ Tuubaa moo wax ne tarjun najaata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabisi. Nee na dangaa bëgg a mucc ba pare te jaaroo ci yoon. Sëriñ Tuubaa nee na xamal ne ak gaal moom du daw ci jéeri, gaal du daw ci jéeri. Kon yoon wi rek, yoon wi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndeysaan, loolu gaal googu de moo ko yóbboon ci bi mu ne yulub ci gaal ga rek, ñu ne ko yaay Xaadimu Rasul. Yàlla ma ne rahmaanu fi safina bi ànd ne Xaadimu zil madina tarkalla.
Wallahi
bu demutoon géej ga de, gëm naa ne kon du ko jote ci jéeri ji.
Dëgg la, dëgg la, wallahi dëgg la. Inna safinata la tajri alal yabisi. Parce que
Tarkalla, tarkalla, jërëjëf, kontaan nañ lool. Yow itam Yàlla defal tawfeex. Ñoo ngi feddali wëllëri bu baax a baax. Gaa ñi naan la Mor Sylla Taïf, ma teg ci man ak Baylaat.
Askay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu la, benn la de, benn la. Jërëjëfati, am nañ ci mbégte.
Tarkalla, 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 ñoo ngi siyaare sa njaboot bu baax a baax. Xam naa Cheikh Ibrahima dafa mel ni dafa jóg, kon xam naa ñoo ngi yëkkati jotaay bi rek di leen baaluwaat àq bu baax a baax. Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima mel ni ñëw dellusiwaat na.
Waaw, ñu ngi jégg lu baax de.
Waaw, dañoo tolloon ci bëgg a yëkkati jotaay bi rek.
Waaw, xam naa moom kàddoy sant rek. Ak ñaan.
Tarkalla.
Suñ borom bokk nu defal tawfeex ñun ñëpp rek. Ñaan itam ñu fekk ko ay at yu bari rek ci barke Sëñ Tuubaa. Borom bokk nu defal tawfeex, nungul ñu suñu jaamu Yàlla. Su ko defee ni ñu ko waxee woon léegi rek, bu lii jàllee rek ñu gën a dajewaat tënkaat liggéey bi. Kenn ku ne gën cee bay sa waar, te xam ne addiinu nasiha. Naan nag moom laayante la biir. Te liggéey suñ bi moom ni ko Sëñ Muntaxa wax ci xutba bi rek, kenn ku ne daal na nga xoolaat sa bopp. Te xam ne moom tawat si ni mu ko waxee rek, mbindeef la comme nun rek, liñ koy digal muy def, di ko tere muy bàyyi. Kon nag ragal Yàlla moom day gën ragal lu dul Yàlla, ndax ni ko suñ waxee rek, ma taxaf ilaahakal ahad yaqabuhu min fawqihi kullu ahad. Ragal Yàlla, lu Yàlla bind ragal la. Waaye boo ñemee Yàlla nag, lu Yàlla bind ñeme la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ñëpp nañu sóobuwaat ci liggéey bi. Ñaan nag suñu borom defal ci tawféex, ni ñu ko daa waxee rek, li suñ wax ne rafet fi xidmati tawféex xaalixina. Yàlla na fekk ci liggéey bi. Kon ñu ngi jéglu bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima, ñoo ngi lay sant bu baax, di sant ci Mahmadan, ñoo ngi jot léegi message am ci groupe bi, moom itam day sant. Ñu ngi soññee liggéey bi, ko sant, waaye moom dañ ko wuti ci liggéey bi rek, pas-pas bi ñu ci am rek la ci am. Waaw, yi ci am rek la ci am moom itam. Ñoo bokk liggéey bi, waaye dégg nga ne mu wàccee foofu mu tanaan man moom daanaka seenub dong la, xam nga loolu daanaka.
Maa ngi déglu message am ci bëccëg rek, ndeysaan, mu doon ab soññee ci ñun ñëpp nag.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw kay, ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp. Sëñ Mor, ñoo ngi lay sant yow itam, di ñaan tawfeex suñu borom.
Am nañ mbégte.
di ñaanal jullit ñëpp.
Borom soññee ak siyaar.
Jërë ngeen jëf,
Waaw, waaw, ñoo ngi lay xaarale yow itam ci émission yi, incha Allah.
Incha Allah, bëgg nañoo ànd ak yéen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu wér.
Waaw, ñëpp daanaka benn pas-pas rek la ñu am, mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax loo xam ne daanaka da nga ko cooberoo sa bopp, def ko ni naafila rek. Ndax amul benn koom moo xamante ni du bu dul koomu baatin boo xamante ni dana jóge fenn di ñëw ci ñun, ñu koy gaaral ñëpp, te xam ni Sëñ Tuubaa rek lañ ci yaakaar, te Sëñ Tuubaa rek lañ koy gaaral. Dañuy jële ci ngërëmal Sëñ Tuubaa moo nu gëmal gënal lu nu doomu aadama yi jox.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na yaatal geeg yooyu, xëy na léeg-léeg mu xam am tuuti jafe-jafe wala mu am ay rëq-rëq, waaye ñoo ngi koy jéglu baax, te xam ne du suñu yéene. Waaw, ñëpp dañoo dugg ci baytu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarawaa wa inni Ahmadu rek. Waaw, nam doonee Xaadimu Rasul lan doon Xaadimu Rasul rek noonu it. Fas yéene nekk ci toolam boobu, te fas yéene nu ko wàcc benn yoon, lépp ci biirum jàngaleem. Ndax ni ma leen ko waxee woon, dañoo bëggoon a def beneen méthode télévision boo xam ni Du doon am rax, du doon sëñ bi ak waaye l'islam la ñuy jàngale yoo xam ne jàngale Sëñ Tuubaa lañ koy teg, ndax bëgguñoo jéggaani leneen, ndax lépp dañ koo yor. Teen bi sëñ Ibrahima doon misaal léegi, ndax loolu firnde je sëñ Ibrahima daanaka mooy bañ demee ci journée xasida Paris ba kan fa dajal.
Ndeysaan, waaw.
Mu ni ñu mel ni yéen ñi dama leen a gisoon ca Afrique du Sud, te mel na ni bokk ngeen, te nga naan ko ka yar ñooñaa yar ñi.
Tamit làkk anglais ba mel ni ku ci xam dara.
Waaw, mi ngi noonu, te sëñ Ahmed Ndiaye de la tooñ. Ay lépp xam nga loolu tawfeex suñu borom la, loo xam ni kiimaani sëñ Tuubaa la, loolu kiimaani sëñ Tuubaa la. Kon ñoo ngi tax bu baax bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu jaar ci suñuy loxo. Loolu lépp tawfeex la, ndax li may faral di wax, tuyaaba lum yaatu yaatu te nit moomu ko mënoo ko jox. Leen lu ne daa am ku ko moom, leen lu ne am ku koy taxawee. Kon nag li nga xam ne suñu borom baaxee na nu ñu taxawee ko, du natt, baaxee na nu koy taxawee. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax. Waaye lépp lu ñu jëlee defaat nañ ko addi Sëñ Tuubaa, di jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk korité yu baree bari.
Amiin.
Yëpp nag dàq ren, yëpp na dàq ren rek.
Amin, allahumma amin.
Ni jaay ni daan baaxoon naan bu déwén naree ñaaw Yàlla mel ni ren, ren moom
Waaw, na dàq ren rek, comme que ñoo toll ci ñaan moom, ñaanal li nga bëgg rek.
Amin, amin.
Nañu wax li ñu bëgg rek, moom daal Yàlla na dàq. Ndax yonent Yàlla Suleymaan kat lam doon ñaan, dégg nga, Yàlla jox ma nguur goo xam ne mosula ko jox kenn.
Dëgg la.
Loolu nan ñaan li ñu bëgg rek, Yàlla yor lépp, Yàlla yor lépp.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñoo ngi leen wax di jaajëfal Sëriñ Mamadou Mbaye Thiam bi nekkoon ci xarale gi, ziare équipe bu Touba Monde bi yëpp, bu ñu fàtte. Yàlla na suñu borom wàcc jàmm jullit ñi, wàccee tawfeex jullit ñi. Maa ngi ziare baax sëñ Moustapha Sylla, di ziare baax sëñ Ñang Mbaye Fall, ñoom nga xam dañuy topp émission bi, sëñ Mbaye Dam Thiam, Ahmed Ndiaye mooy bu waa Touba Monza, sëñ Naar Mbaye, sëñ Pape Diop, ñoom nga xam ne fenn fu ne la ñuy wootee, soxna Sële ca Toscana, soxna Awa Diouf, sëñ Diouf mi nga xam ne itam moo jiite auditeurs yi. Vraiment ñoom ñëpp li ñuy jàpp, ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax. Sëriñ Amsatou Samb ñoom Touba Leñaano, sëñ Mor Talla Seck, sama mag sëñ Modou, sëñ Mor Mbay, Sëriñ Fallou Mbay, ñoom vraiment dañuy woote di la sant, di la encourager, di la féliciter ci loo xam ne wax dëgg Yàlla li ma koy wax, ñoo bokk liggéey bi, tool bi benn la. Ñu ko ne dañ lay wutu ci sa mbir rek, xam na ni li fi nekk moom fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin rek, fàttali rek la, ndax leen lu ci nekk nit jàng na ko, waaye xëy na jot gi ak temps bu xat dana waral léeg-léeg yenn kàggu yi doo ci dem, ñu jaar fa karfati ko andi ko. Waaye loolu rek mooy misaal. Ñoo ngi ciy tuub bu baax lu ci dëng daal, fa féete leen ko suñu jëmm rek te xam ni yéen a ci ëpp na lool. Ñoo ngi leen di jox daje kon incha Allah, xam naa ca kanam ak tuuti rek ak équipe bu diaspora ak ñoom sëñ Pape Demba ak Pape Makhtar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jazakumullah xayr.
إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله. إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت. إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله. إني أقول إذا ما أزمة الأزمة.